Xibaar yi, xibaar yi, xibaar yi ci RFM.
Mbokk yi, jàngeen jëf, asalaamaaleykum. Ginnaaw fa ci xibaar yi, xiiro ki ngayo ci ab jàkk foofe ca Sicap, préfet bu Ndakaaru dina mandaté ab comité ad hoc ngir dem wuutu comité ba fa ne ci yorin gi. Problème yi am ak pëccoxo yi ci jumaa yeeg jàkka yi, RFM jot na ca amal ñàngal bu yaatu di ngeen te ànd ak Ali Mouba ci biir xibaar yi. Xeex wi jëm ci ñiy faral di yëkkati ay kàddu yu ñaaw sax ci réseaux sociaux yi, njiiti réew mi ca forum bu Ndakaaru jëm ci jàmm ak karange rafetlu na niñ leen di toppee ba teg leen loxo. Mu sax bëgg foofe ca jam ñaaj ñu waxtaanee la ci jëm ndax yëf yaa ngay bëgg a jéggi dayoo. Grève yi ci fànn daanaka boo jël mel ni tullek male, paj mi sax moo si gën a sooxe. Syndicat bu boole ñi yëngu ci santé nag ñàngat wala sax ña ngay bëgg daal ña nga ci yëf yi ci jamono ji nag ca kër docteur yi kafatam gis na service ya fa ne daanaka doxatul. Dañu wutali foofe ca Mozambique, lu mu néew néew 500 doomu sénégalais ña nga fay dund, waaye seen problème mooy bu ñu amee ab néew nees mën a def ba mun ko fi indiwaat ndax dëkk be sori lool. Gis-gis dinañu waxtaan ci li nga xam ne moom mooy jëm ci grève yu bari ci secteur daanaka boo jël, rawatina santé. Ci technique bi Abdoulaye Diop, Yacine Pi moo fexe ci digital ba. Salaamaaleykum. Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Tey ba ñu yeewoo yëf yi dafa daal di sooxe lool, rawatina hôpital Fann, ndax grève boo xam ne 3 fan lay am. Ñi koy amal di fédération ba boole syndicat santé, ñoom ñoo fa jaar ca Fann nag. Lu mooy service urgence, radiologie wala sax centre Albert Royer, foofe nag bëri na ña ñëw feebar dañoo mujjee dellu seeni kër ndax grève ma fa jaar. Reportage ngir leeral Rougiatou Sakho.
Mu taxaw ci arrêt de bus yor kayitu ordonnance, Kumba Jaxate bokk ci ñi kër docteur saytuwul seen wér-gi-yaram. Li ko waral.
Cas urgence la ñuy jël, dañoo joxoon rendez-vous le 14 novembre, ñu ñëwaat encore.
D'accord, yow la ban service la?
Neurologie, parce que dafa war a defoon scanner, mais dañoo waxoon ba le 14 rendez-vous la ñuy joxoon.
Yaama Dramé moom it lu ni mel la dund. Grève bi kuréel gi lëkkale syndicat de santé yi amal tax na ba ay bés yi di ñëw rekk lay mën a faju.
Sama rakk bi laa ne. Sa rakk bi moom faju na?
Non, fajuwul parce que dañuy grève donc ba lundi incha Allah.
D'accord, lan lañ leen wax ngeen dem ba?
Lundi.
Mu bawoo ca diwaanu Touba, góor gi di wuyoo ci turu Fallou Diop di xamle ni chance képp la am ci lu ñu ko jëlee, waaye bëri na ay way feebar yu fajuwul.
Am na ñuy jël, am na ñoo xam ne ñi dellu nañ, am na ñoo xam ne dellu nañ, am na ñoo xam ne ndax nañ grève bi 3 jours la, xam nga fii ak mercredi di si fii ak mercredi.
Malade yay fajoo ci hôpital universitaire bu Fann di ñaan fédération de santé bi di F2S ñu dakkal seen grève bi, ndax ñu ci bëri ci ñoom ci gox yi fasantikoo yi la ñu bawoo.
Rougiatou Sakho, faju doon lu jafe-jafe ngir askan wa yeewu fa ca Jaxaay. Centre de santé ba fa ne dañu koy tabax 2006 ba tey mënul fexe ba jeex. Poste de santé ba fa ne amul ay garab yu tax ñuy wax, maanaam àndul ak benn qualité. Askanu Jaxaay nag dañu sax faral di jóge seen gox yooyu di wutali yeneen ngir mën a fa ñu nag oo njiit réew mi mu daldi sàmm ko engagement yi mu jëloon ca ba muy waxtaanee ñu ko tuddee jokkoo Macky ca département bu Rufisque. Aminata Goudiaye, Aminata Ba mu ñu koy leeral. Aminata Ba dinañu àndaat ak moom, waaye nag laata moom dañu wax ci journée mondiale buy xeex lii di feebaru laago bi ñuy amal tey ci altine bi. Sénégal nag bokk na ci dëkk yoo xam ne daanaka ñoo gën a sonn ci mbir moomee, waaye nag fexe na ba indi ci ay saafara. Waaye nag daal li ci doy waar mooy vaccin bi, gis nañu daal ñu ngi ciy ndey jéego waral nag ba ñi ci yëngu nag bëgg nit ñi di gën a bàyyi xel ci ñaax askan wi ci boobule feebar di laago ñu koy wax poliomyélite. Docteur Daniel Kouedou moom président comité polio fii ci Sénégal, ñu déglu ko ak Georges Diop.
Sénégal dafa bokk ci dëkk yoo xam ne dañuy am programme élargi de vaccination et ci biir programme bi am na vaccination poliomyélite. Année dernière, 2021, même 2022, Sénégal amoon na quelques cas de polio, mais du polio boo xam ne paralysie bu jógee ci virus sauvage, parce que virus sauvage bi jóge na fi depuis 2020. Sénégal a été certifié indemne de virus sauvage, mooy amatul virus bi circulé wu fi. Mais dafa am ay cas yoo xam ne ay paralysie yoo xam ne virus bu dérivé ci vaccin bi moo koy joxe ci xale yoo xam ne vaccination yi seen ñax motul wala ñàkkuwuñu sax. Ñooñu nag am na gis nañ ci 18 cas de paralysie de laago année bi passée.
Ñàkk a ñàkku gi moom, loolu mi ngi am Sénégal ba léegi, ñàkk a yóbbu sa doom mu ñàkku ci.
Loolu moo tax ñuy continuer di waxtaan ak mbooloo mi ak parents yi, parce que parents yi ñoo war a yóbbu seen doom ñu vacciner. Xam nga kenn du ñëw rek force la, xëcc la, vacciner la, ñàkk la. Am na xale yi commencé vaccination.
War a def ay 3 wala 4 doses, dañuy def benn rek, def ñaar, arrêté.
Te soo ñi nga xam ne duñ dem yóbbu seen doom.
Am na yoo xam ne
am na cosaan gu ci am ci ne ñàkk yi ñuy ñàkk xale yi daal, gaa ñi dañaa def lu ci lu am ci biir te loo xam ne mën naa lor xale yi, ay xale yi duñu mën a am doom ak ñàngam ak nangam. Loolu am na ñu ne ci seen bopp ba léegi te teguwul fenn.
Loolu c'est des ay messages yuy anti vaccin di employé. Moo tax ñun am nañ ay messages de sensibilisation même si réseaux sociaux yi, yoo xam ne dañuy am ay nit yoo xam ne dañ leen di fay ñuy def tracking genre message yooyu pour ne leen ñàkk c'est pour aar benn jàngoro. Parce que xam na ne depuis bu ñàkk amee dans le monde que la mortalité a diminué et tout ça, c'est à cause de la vaccination, ñàkk moo tax.
Faju jamono ji nekkul lu yomb ngir askanu Jaxaay, ndax centre de santé ba fa ne ña ngi koy tabax 2006 ba tey mënul fexe ba jeex. Poste de santé ba fa ne naka noonee amuñu li war ngir ñu mën di faju ne mu waree. War a sax ba ñoom ñoo di yeewoo Jaxaay dañoo faral di wutal yeneen bërëb fajukaay ngir mën a faju. Ñu nag o njiitu réew mi daal di leen a taxawu am na te ba mu ñu koy leeral.
Askan yi yeewoo Jaxaay daal di am jafe-jafe ngir daal di am pàcc bu mucc ayib. Établissement sanitaire bi nga xamante ni moom lañ leen digoon mu ngi ci chantier ci atub 2006 ba léegi. Boubacar Traoré dëkkee ci Jaxaay.
Non seulement état defu fi dara, poste de santé bi nga xam ne Abdoulaye Wade moo ko tabaxoon fi, depuis Abdoulaye Wade ba mu waxtu meex yow nii, régime Macky Sall defuñu absolument rien à Jaxaay. Dañoo àbb ñaari kër, modifier ko, def ko poste de santé.
Benn poste de santé bi nga xamante ni moom la Jaxaay daal di am, askan wi nag di fa bëri lool, waaye nag ngir ñu amal yenn faju yi faw rek ñu daal di dem ci yeneen i bërëb.
Depuis 4 heures du matin nit ñaa ngi bàyyi seen yitte ñëw fii rang pour seen wér-gu-yaram à cause de ñàkk centre de santé bi moo waral lool. Poste bi antum Jaxaay yëpp nañu waxante dëgg.
Patient bi, tu es obligé nga dem Principal, nga dem Pikine wala nga dem Dantec, te soo xoolee transport bi day metti fii, population bi ñu ngi souffrir.
Bu ñu sukkandikoo ci askan wi dëkkee ci Jaxaay, njiitu réew mi nag respecté wul engagement yi nga xamante ne moom la daal di jël bi ñu doon amal jokko ak Macky ci département bu Tëngéej.
Président de la République def na fi jokkoo ak ndaw ñi, waxoon ne hôpital bi nañ ko terminer. Par la suite ñu gis fii ñetti ministres yu fi ñëwoon, Diouf Sarr ànd ak Hot ànd ak Assome Diatta, ñoom ñett ñëpp ñëwoon nañ fi ba jëloon ay engagement, mais jusqu'à présent vraiment population bi sentirul dara.
Livraison centre de santé bu Jaxaay bokk ci li nga xamante ne moo gën a yitteel bile askan. Ñoom nag ñu sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall mu daal di indi saafara ci seen jafe-jafe bile ci ni mu gën a gaawee. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Tey moo juróom-ñetteelu édition forum paix ak sécurité di jàmm ak karange fii ci Ndakaaru. Président de la République nag ba mu koy ubbi ak dalal ñi nga xam ne ñoom lañ ci invité, da leen ñaan ñu fexe ba xalaat ci jumtukaay ngi dañu fexe ba gën a jële yëf yu ñaaw ya ci réseaux sociaux yi, ndax daal gis na daal ñi ñu ngi fay jaar di yëkkatee kàddu yu ñaaw te loolee baaxul ci réew. Moom président Macky Sall nag rafetlu daal nañ leen di toppee ba teg leen loxo ñoom ñooñee di saagakat yi ci réseaux sociaux yi. Ñu nag jàpp ne daal forum bi war naa doon daal loo xam ne dañ ko fay waxtaanee. Ñàkkul laata ñu jaxal xibaar yi ñu ànd ak président Macky Sall. Ñu nag jàpp ne cérémonie boobu di cérémonie protocolaire di juróom-ñetteelu forum paix ak sécurité dañ koy wajal foofee ca centre conférence Abdou Diouf ak ay discours président yu réewum Angola, Cap-Vert, ndax ñoom bokk nañ ci ñi ñu invité ci bile édition. Ñu ngi doon waxtaanee am na ab jàkk ca Sicap, xiiro ki ŋaayo moom moo fa am ba sax waral ministère de l'Intérieur daal di fa yónnee ab commission ad hoc ngir ñu wuutu fa commission ba fa ne. Waaye nag li ñu waxtaanee ci dossier bi nga xam ne jot na ko ci amal Mouhamed Talimou Ba mooy ana li waral xiiro ki ŋaayoo di faral di am ci jumaay ak jàkk yi. Ñu déglu ko. Mouhamed Talimou Ba naka noone dañu xaar ñàkkul laata ñuy jeexal xibaar yi ñu wéyal. Gannaaw nag ba ñu toggee trafic bi ci saxaar si dañ ko daal di relancer waat ay bés yi ñu dëgmal dina leeral yi ministère bu yor transport terrestre ak désenclavement mi nag amal waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko ŋànk ngi daal ñu xool fi fan lay mujjee. Lu nag jëm ci rénovation, maanaam defaraat gaar yi bu ci mel ni Thiès, loolu tamit jot nañ ko cee waxtaanee. Leeral yi ak Ndeye Mati Dieng.
Lépp yemb na ngir autorail yi tàmbaliwaat daw dëkk ak dëkk ci biir Sénégal. Ki ñu dénk autorail yi ci réew mi moom moo ko xamle.
Yàlla def na ñu am ay autorail yu baax, ndax autorail yi ñu fi am ñu ngi ko jënd 2012, mu daw ba 2019, maanaam kon 7 at rek la am, te seen durée d'amortissement war a nekk 25 at. Ñi leen war a toppatoo, muy ñiy jaay billet, ñi leen di réparer, ñi nga xam ne ñooy toppatoo client yi, ñoo ñëpp formé nañ leen. Mënatuñoo joxe date nag, waaye yaakaar nañ ne fii ba lu dul yàgg Autorail yi dinañu war a mën a daw.
Bu ñu sukkandikoo ci Samba Ndiaye moomee, wotoraay yooyu dinañu yóbbu nit ñi waaye itam seeni marchandise. Liñ ci jublu nag moo di daal di féexal port bu Ndakaaru.
Mbàkke am nañ fa benn place boo xam ne dañ fay def ay bagages pour commerçant yu mag yi nekk Touba. Yooyu yëpp ñun ñu ngi koy waajal. Donc yaakaar nañ ne autorail moom bu dawee lu am solo la sax ci wàllu liggéey.
Directeur général ba ñu dénk wotoraay yi ci Sénégal di xamle waale ni gaar yi ci Sénégal dinañ ko daal di beesalaat.
Gaar yeeg yooni saxaar beeg lépp li nga xam ne dafa war a tax ba autorail bi daw ci jàmm. Loolu la ministre Mansour Faye santaane ne nañ ko càmbaral, wax ko lu ci war, luñ ci war a def ak lépp loo xam ne yoon la ci.
Delloo si googu ñuy delloo si tukki ak wotoraay fii ci biir Sénégal, bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ bi ñu dénk wàllu dem bi ak dikk bi, benn la ci mbir yi nga xamante ne tëral na ko ngir daal di wàññi accident yi ci kaw tali bi. Ndeye Mati Dieng, Mbour, Rajo Futurs Médias.
Bañ fay des foofe ca Mbour, ndax danañ jàpp ne war nañoo jël ndaw ñi dugal leen ci lépp lu jëm ci élaborer, maanaam nas ay budget ñeel commune yi. Loolu dafay doon loo xam ne dafay war laata dal ñuy gis wala di bañ communes yi ñu leen di xoj ci yenn yi. Waral nag ba commune bu Saly di ci xalaat bu baax a baax, ba sax invité ab expert ci wàllu woowee ngir mu fexe mu ba ñaax askan wi. Dañu déglu Cheikh Diouf, moom directeur infrastructure aéroportuaire, ci micro beeg Ndeye Mati Dieng.
Dañu bëgg cultiver une jeunesse responsable. Une jeunesse responsable mooy lan? Mooy jeunesse ba nga xam ne tey dina comprendre les enjeux, comprendre bu waree taxaw jóg taxaw, mu jóg taxaw, parce que dina xam ne ay droit am ñoo ngi koy torpiller. Mu nekk jeunesse bi nga xam ne aussi bu waree jóg taxaw, mu jóg taxaw, parce que fañ ko bëgg a yóbbu nekkul fi nga xam ne mooy jëmuwaay. Commune boo mënti gis, collectivité locale boo mënti gis, doxalinam da koy lal ci budget. Donc budget baaxoon na ndaw yi xam lan mooy budget, baaxoon na ndaw yi xam fan la commune di jële xaalisam, commune nan lay def ba dépenser xaalisam. Donc loolu mooy li nga xam ne tey moom lañ doon discuter ak ñoom. Te jàpp naa ne buñ fi génnee tey, ndaw Saly wala ndaw département Mbour, buñ ne nañu daw toj mairie ba parce que am na xaalis, ñoom seen bopp dinañ xam ne xaalisu mairie du nekk ci biir municipalité. Moo tax boo gisee ni ñu jeexalee séance bi mooy ne leen tey thème budget la woon, mais suba c'est ouvert. Yéen ndaw yi, bépp cadre bu ngeen xam ne soxla ngeen ñu renforcer leen capacité, ñun dinañu wut ay experts yi nga xam ne am nañu seen xam-xam màcc na jëm ci loolu, ñu andi ko mu échanger ak ñoom ba nga xam ne buñ ci génnee mëbët yi nga xam ne moom la ndaw yi amoon yëpp ci cadre boobu dinañ ko am ba matal.
Loi des finances 2023 li nag di budget bi, ni ki ëllëg lañ ko tàmbalee saytu. Xam ngeen dañu yàgg lool, waaye nag yan pàcc la ñu war a teg ci taabal gi ak pàcc bu ne nees koy saytoo, liggéey bi nan lay tàmbalee, lan lay jur foofee ci Assemblée nationale ci liggéey bi, ñu seet loolu yëpp ak Fama Dione.
Marathon budgétaire bi dina doon lu ñuy xaar ak binduk Assemblée nationale bi nga xamante ni daanaka kujje gi ak majorité bi li ñu rawante bariwul. Kujje gi nag nee na dina fas yéene am taxawaay wu am solo. Babacar Aba Mbaye bokk ci député Yewwi Askan Wi waxoon na sax ni bi yoon moo nar a doon bu njëkk ñu nar a am budget boo xamante ni daañ ci am ay recettes yoo xamante ni ci gaz bi la jógee. Kon nag dina nekk budget boo xamante ni débat moo koy jur, dara du yomb. Ci beneen wàll gi, camp présidentiel bi moom tamit mu ngi waaj bu baax, ndaxte sax ay bis gee ñu génn amaloon nañu ab séminaire gouvernemental jëm ci méthode yi ñuy échanger politique publique yi, lépp di waajal session budgétaire bi am ñi ki ëllëg talaata. Daañu xaar ministre des Finances et du Budget di Moustapha Ba war a ànd ak Oulimata Sarr yor wàllum koom, plan ak coopération. Yeneen ministre yi it daañu dem ci assemblée fas yéene ko wéyal bu 12 ci weeru novembre gi. Ci noonu nag, commission des finances moo njëkk a tàmbali séance de travail. Budget 2023 nag war nañu ko voté balaa 31 ci weeru décembre gii di ñëw. Bu dee di nag débat yi ak déggoo amu ci fii ak 31 décembre, luy xew xamaguñu ko.
Fama Dione, ñu ñëwaat ci li ñu doon wax sànq, mais président Macky Sall dafa daal bëgg ñu gën a bàyyi xel ci ñiy faral di dem ci réseaux sociaux yi di ci wax li leen neex, di ci saaga ak yeneen. Mu nag jàpp ne mu ngi sax rafetlu nu ñu toppee ñooñee ba teg leen loxo, ndax yëf yi warul jëmee nii. Mu sax jàpp foofee mu ne ca forum bu Ndakaaru ca Diamniadio di waxtaanee jàmm ak kaaraange, ne daal faw ñu gën ci bàyyi xel ndax yëf yaa ngi bëgg a ëpp. Ñu déglu kii di président Macky Sall ci micro beeg Mouhamed Diop.
Les dérives du numérique constituent aujourd'hui Une des menaces les plus sérieuses.
Li ñu nemmeeku ci xarala yu bees yi bokk na ci li nga xamante ne day gàllankoor bu baax jàmm ak kaaraange ak stabilité yu sunuy réew. Mu di nag li nga xamante ne dañ ko war a xeex, ndax fi ñu koy jaarale dafa bëri. Te seetlu bi mooy cybercriminalité classique bi daa am leneen la ca yokku ci réseaux sociaux yi, maanaam xibaar gu dul dëgg bëri fa lool ak manipulation. Xarala yu bees yi, liñ fa nemmeeku moo di wax lu dul dëgg, populisme ak itam radicalisme, noonu itam ak bodi compté ak violence. Lu bëri li nga xamante ne du yoon te mënuñ koo boole ci liberté d'opinion wala liberté d'expression. Droit ak liberté dafa war a ànd nag ak responsabilité. Kon nag urgence la ñu xoolaat, ñu réformer ni ñuy xeexee cybercriminalité. Loolu sax moo tax a jóg école cybersécurité ci sunu diwaan yi te juddoo ci forum bu Ndakaaru. Boo leen ko seetloo nag, insulteur public yi, maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñooy yendu di saaga ci internet, xam nañ ko léegi. Chaque fois dañ leen di gis, teg leen loxo, yóbbu leen yoon. Xalaat googu nag la ca war a yokku moo di ñu réglementer réseaux sociaux yi ngir wàññi la nga xamante ne moom la ñuy def ci ñaawteef, ndax la ñuy def moo di di promouvoir violence en naka noonu. Kon nag moo tax may woo forum bi ñu xalaat ci bu baax.
J'invite le forum à réfléchir sur cette problématique urgente.
Dellu ci Mohamed Ali Mouba mi doon waxtaane ci ab jàkk bi nga xam ne xiiro ki nga yoo foofa ca Sika wala sax ba ñu daal dafa yónnee ab commission ad hoc ngir wutu fa comité ba fa ne ci yorin gi. Waaye lu ñu waxtaane ci jamono jile mooy lan moo waral jumaa yi ak jàkk yi daal xiiro ki nga yu bëri fa lool. Mohamed Ali Mouba.
Tabax jàkk ñaari yëf la. Bu fekkee ni jàkk ji ci lotissement boo xamante ni dañ ko def, collectivité bi moom jàkk jooju, da ngay def demande d'autorisation, adressé ko maire bi ak préfet. Ci loolu papier bi tur nit du ci nekk. Waaye nag bu fekkee ni kenn moo jënd terrain wala ñaari terrain may ko communauté bi, ci lu bëri foofu mooy problème bi. Looloo tax kon préfet day xool ndax mosquée boobu buñ ko tabaxee du indi lu ñuy woowee trouble à l'ordre public, ndaxte bu fekkee ni dañoo jegeyante mosquée yi, mun na indi ay problème de rivalité, indi ay xeex. Looloo tax duñ ko nangu léeg-léeg. Wala itam bu fekkee ni mosquée bi ñi ko financé daanaka propagande rigoriste lañ bëgg a dugal ci mosquée boobu, loolu itam dañ koy tere. Waaye nag jàkk boo xoolee bu baax du julli kese, am na fonction yu bëri yoo xamante ni nekk na ci. Moo tax kon enjeu de pouvoir la. Buñ sukkandikoo ci docteur Abdou Khadre Sanogo, nekk sociologue, tey jii xeexoo yi amoon ci suñu société bi daanaka dañ ko transféré ci suñu mosquée yi, ci suñu jàkk yi, ku nekk bëgg a jiite.
Waaw, xam nga léegi nekk imam bu njëkk ba ak nekk imam léegi bokkul. Soo ko nekkee di nga bokk ci notable yi nekk ci dëkk bi, di nga nekk ci ñi ñu gën a jox cër, di nga bokk sax ci ñi nga xam ne nii ci ay autorité wu gox bi nga dëkk fa nga nekk, parce que lu ñuy organiser dañ koy def, duñ ko def te yow yëgoo ko, dinañ la ci boole. Donc di nga am tur, di nga am baat, mais di nga am aussi yenn am ami, moom laa tuddee accumulation. Te yooyu fu mu dajaloo day am xëccoo, fu mu dajaloo day am gis-gis yu waroo, fu mu dajaloo aussi sincèrement dafay am commencé di am iñaanante, di am soxorante, di am jalousie, di am envie. Léegi nag foncièrement loolu yëpp bu nekkee d'un point de vue symbolique dafa dajaloo, soo deful nank mu exprimer wu d'un point de vue physique. Loolu la ñu gis ci fan yi nag ci imama bi nga xam ne nii dafay commencé wane maanaam xar kanam goo xam ne nii xar kanam bu yéegi dayoo la, parce que dem na ba ci rey nit am na ci, dem na ci aussi bay xuloo ak xeex ci jàkk. Voilà, dañuy wax legetu kese naxuli béy. Foo dégg riir am fa rek, yëngu lu ne am na lu ko yëngal, li ko yëngal moo ko ëpp doole, plutôt les wolof disent. Donc foncièrement man dama jàpp ni enjeu de pouvoir yi loolu rek la. Enjeu de pouvoir yi moom mooy bayre bi, mooy tur bi, mooy gëdd bi, mais surtout mooy xaalis bi nga xam ni aussi dafa commencé génn ci jàkka yi, parce que jàkka boo dem am kees.
Looloo tax kon préfet yi wala gouverneur du hésiter benn yoon tëj jàkka yooyu bu fekkee ni yoon laaj na ko.
20 simili moo tegu ci benn waxtu fii ci rajo bi ngeen taamu RFM.
RFM, rajo askan wi.
Quartier El Hadj Bara Xuma ca Xar Yàlla ca Grand Yoff, foofe nag ndox mu salte mu jóge ci foos yi moo fay jaaba jonge di nag loo xam ne sonn na lool askan wi wala sax borom woto yi. Ñu nag jàpp ne situation bi daanaka am na tey lu ëpp 3 weer ñu ci ut wàllu. Umu Kalsum li reportage.
Ci gox gi ñu duppee El Hadj Bara Xuma nekk ci Xaar Yàlla 2, ndox mi jóge ci foos yi ma ngay walangaan. Nooy ca bërëb ba nag nekk lu jafe ndax xet gu bon gi. Ramatulaay Mbow dëkke foofee Ngi ñaawlu melokaanu gox ba.
Benn ngi nele, beneen a ngi ne ci kanam, maanaam bëri na daal, foos yi di ball bëri na. Mais lii léegi mu def 3 mois avant màggal ba léegi lii mu ngi ci koñ bi. Ndoxu foos la, day génn, day génn ba day génn suñu biir kër yi. Tali ba nag mu ngi ne mooy chinois yi di wàqi tali ñoo ko wàqi woon, bi ñu ko wàqee ba léegi nag jàmm ci lañ ko gëj am.
Matar moom ngi yore ab kenkayiréem ci tali bi nga xamante ne moo lay jëmale ca monument ba, ca bërëb bi muy jaayee nag beneen foosa nga fa di wal bile commerçant ngi wax ni dañoo tiit sax ci seen wérgu yaram.
Xet bi metti na ba pare, tali bi mooy loolu. Ba amoon ay travaux depuis boobu si la ndox mi commencé génn nii. Bu ñu amee ku ñu si jàppale moom, wax dëgg Yàlla. Depuis kii rek, depuis gasee fii daal ba suulaat ko moom, gisaatagu ma leen te boobu ba léegi ñëwee fi. Waaw, baaxul moom, parce que dañuy toog chaque jour fii di ko. Waaw, bu ñu amee ku ñu dimbali daal moom baax na.
Fatou Seck ay atam toll ci 60 at ak lu topp, mu yore sëtam gi ci ay loxoom, ma nga ñuy wax ni jamono yi ngir sax mu yër mbedd mi nekk na lu tiis ci moom ndax melokaanu gox ba.
Ndax bu leen mi ngi doog a am ci koñ bi, wax dëgg Yàlla, ndax tiwo bële nekk fële ca koñu kër maam Fatou Mbacke bi mooy xel di ñëw koñ boobu yëpp nag ci lañ branché. Ah, xaw ma nag ñi doon gas la, xaw ma ndax lii moom mosu fee am, guléet mi ngi fi doog a am. Lii ñaaw na lool ci ay jaboot te gone yu ndaw rek lañ yor.
Ca quartier El Hadj Bara Xuma ca Xaar Yàlla, ñi fa dëkkee nag ñi ngay wax ni mbedd yeeg koñ ya ñu gas doon fa amal ay travaux moo leen ko yóbbee, tax ba ñu ngi woo nguur gi ñu fexe jéem a organiser seeni ay liggéey ba du gaañ benn yoon askan wi.
Ñu wutali fa gën a sori, Mozambique. Xam nga ne doomu Sénégal ña ngi fa, ñu ngi toll ci lu mu néew néew 500, nekk ci juróomi gox yu bokkul. Waaye nag seeni problème mooy bu ñu amee seeni néew, nees mën a def ba indi ko ci im réew, ndax dafa sori lool. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci kii di Bakary Sakho, di consul honoraire bu Sénégal foofee ca Beira, daanaka yëf yi daal loolu rek moo fa seen problème. Jot na waxtaan moom Soda Thiam di ndawal RFM foofee ca Mozambique ci kan bit soo ko njëglu ko.
Am nañu quatre consuls honoraires: Maputo, Beira, à Pemba, à Nampula et à Pemba. Voilà, ñu ngi am quatre consuls honoraires.
Ñaata sénégalais ñoom ñoo nekk fii?
Voilà, fii mun naa ne am nañ fi 500 sénégalais. Ñu ngi si différentes villes. Voilà, ñun suñu ville mu mag mooy Maputo, mooy capitale bi. Après deuxième ville mooy Beira, après y a Nampula, après y a Pemba.
Est-ce que di ngeen di am faral di am ay jafe-jafe fii?
Waaw, am nañ ay jafe-jafe, mooy ay mbir passeport yi bu njëkk quoi. Mais léegi alhamdulilah, président yomb nañu lool. Voilà, depuis que consul ñu ngi fii, ñu woote ambassade yónni bataax bi ci Dakar ba ministère, après ñu yónni ay délégation pour ñuy def suñu passeport. Depuis un certain temps, alhamdulilah, problème passeport lii mu problème, suñu problème mag mag mooy problème passeport, mais léegi yëpp yomb.
Yeneen i jafe-jafe yi ngeen di jànkuwante?
Voilà, bon, mooy rapatriement suñuy corps yi ku dee fii quoi, parce que Sénégal ak fii dafa sori trop. Comme yow yaa ngi jógee Sénégal, temps vol mu nga def xam nga ko. Voilà, dafa sori. Bon, et puis encore c'est dafa cher trop. Voilà, am nañ jafe-jafe boobu quoi, pour ñu mun a rapatrier suñuy corps yi.
Lan mooy principale activité sénégalais yi fi nekk?
Voilà, ñun suñu activité mooy commerce, principalement jaay yére. Wala am na ay yeneen xam ne dañuy def commerce bu kii bi xeer quoi, waaye mooy presque xeer bu diamant.
RFM bitim réew.
Dalal Georges, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou.
Ñu wutali Mali, foofu nag am na ab kuréel bu boole ay doomu pël daal ne ñu ngay ñaawlu li nga xam ne moom lañ fay dund.
Dañ leen di bun xataal, ñu ne teg leen ay mbir yi nga xamante ne lu métti la. Kuréel googu nag moo di Tabital Pulaagu. Ci ab meeting, njiit la ne nag loolee dafa war a deñ, waa Mali yëpp bokk doon benn, dundandoo, liggéey réew ma. Sabel Olivia Diagne.
Alkaati yi nekk Mali jotoon nañu amal ab descente d'hiver ca localité bu ñu tuddee Ségé. Lii nag xewoon na ci yeneen dëkkuwaay yu nekk Mali. Ca descente boobu jàpp nañu ci ay pël yu bari yoo xamante ne kenn xamul fu ñu nekk. Abou Sow mi jiite kuréelu Tabital Pulaku bi dajale askanu pël yi, ñoo ngi ñaawlu ñàkk jàppale yeneen xeet yi ak état bi. Askanu pël bi teg nañu leen yeneen ñawteef ñi leen waroon aar. Abou Sow nag yemu si, mi ngi ñaawlu itam rëbbkat yu ni duppee Dozo di tiital askan bi fi nekk. Mi ngi ñaan nguur gi mu jot si boobu jafe-jafe.
Sabel Olivia Diagne. Wutali Cameroun, Georges, juróom-ñeent dinañ fa nootoon Ñu jël leen yóbbu ca weeru septembre, mujj leen a bàyyi.
Annonce boobee, xibaar googu ku ko joxe moo di évêque bu Mamfé. Ñoom ñëpp nag ñu ne bàyyi nañ leen samedi gi ñu weesu, gannaaw weer wala lu ëpp weer bi ñu leen tegee loxo ci ouest anglophone Cameroun. Bokk na ci juróom-ñeenti otage yooye nag juróomi labbe ak benn sœur. Ca Somalie, juróom-ñeenti nit ñoo ñàkk seen bakkan, 47 jëlee ay gaañu gaañu ci ab cong nga xamante ne jàpp nañ ne ay islamiste Shebab ñoo ko def. Cong gi am démb dimanche ci ab hôtel ca dëkk bii di Kismayo, ca suduk dëkk ba. Cong gi nag mu ngi jeex gannaaw bi ñu faatee ñett ci asaya yi te nekkoon ci biir hôtel woowee nga xamante ne ñi leen faat nag ñoo di force de sécurité yu état bu Jubaland.
Ñu wutali Tigré, gouvernement ak way fippu yi day rebelle ña nga ca Afrique du Sud ngir waxtaan ba jàmm daal di fa dellu.
Way fippu ya, rebelle ya maanaam, egg nañ Afrique du Sud. Foofee nga xamante ne altine tey gii nii la waxtaan wi war a door ak gouvernement bu Éthiopie. Loole nag ngir indi saafara guerre gi nga xamante ne mooy am foofu ca diwaan ga 2 at a ngi nii. Délégation gouvernementale bi ñu ne jóge na Addis Abeba ci suba si. Loolee le service de communication bu gouvernement bi xamle, jaarale ko ci Twitter. Ñu ne nag waxtaan woowee nga xamante ne waa mbootaayu xeeti wala bokk Union africaine moo koy saytu, dana tax ba jàmm delluwaat ca dëkk ba, jural jàmm itam conflit woowee nga xamante ne moom lañ fa nemeeku. Dañ koy jeexaleek ab présentateur télé bu siiw pakistanais la, dañ ko faat ca Kenya. Mu ngi wuyoo Arshad Sharif. Moom nag dafa dawoon dëkkam ndax dañ ko doon topp, bëggoon ko teg loxo.
Jaajëf Georges Ndiaté Diop.
RFM Sport.
Diagne Malal Junior, maa ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou.
Dañ ko tàmbaleek beach soccer, Sénégal foofa ca Mozambique di amal ñetteelu matcham tey ci ngoon ci phase de poule.
Fii lekk 4 minutes lay jongante bi door. Sénégal qualifié na ba noppi, waaye dafa war digganteem ak Madagascar seetali laata muy dugg si ñaareelu pàcc bi. Sori itam jot seen ndëxëñi xabaar, moom mi teew foofu ca Mozambique.
Ñu qualifié ba noppi ngir demi-finale yi. Ñetteelu jongante phase de poule yi nag dina permettre kay tàggat gaynde yi mu mën a dugal joueurs yi nga xamante ni amuñu woon temps de jeu bu bëri, waaye itam ngir bañ a jël risque, surtout ci joueurs yi nga xamante ni jot nañoo am ay carton jaune. Mamadou Diallo.
Parce que ku mel ni Jean Nino Diatta dinaa ko noppal, ku mel ni Mamadou Sylla dinaa ko noppal, parce que du ma leen indi aussi tamit ñu amaat fi yeneen carton yoo xam ne daf ñuy handicapé si demi-finale yi. Te aussi tamit équipe bi 15 lañ yóbbu, 15 yi ñu yóbbu war nañ mën a tourner effectif. Dañ koy aborder pour bëgg a gagner, parce que dañ bëgg a def parcours boo xam ne sans défaite, loolu la ñuy ñaan suñu borom.
Madagascar mi muy dajeel nag dafa daal di ñàkk ñaari jonganteem yu njëkk yi. Bu ñu sukkandikoo nag ci sélectionneur malgache bi, la ko waral moom moo di wàccaay gi ñu amal moo baaxul. Solofo Siava Hanara Marola.
Vous voyez tous les joueurs qui sont là, ils étaient au COSAFA, mais nous, on n'a pas y allé là-bas, on n'a pas assez de temps pour préparer ça. Ça, c'est au niveau tactique, c'est dans notre pays. Mais à vrai dire, nos gars, ils sont encore là, ils vont jouer. On est là pour ça. On n'a pas peur n'importe qui, on jouait avec, mais on a préparé pour ça.
Lu jëm ci gi la jongante nag, Jean Nino Diatta moom du ci bokk, ne dañ ko rek daal di suspendre ndax ñaari carton jaune yi mu daal di tegle. Sénégal Madagascar nag, bu benn waxtu weesoo 30 simili ci heure Ndakaaru lay doon. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Vilankulo, Mozambique, ngir Radio Futurs Médias.
Sénégal daa dina qualifié si poulam ba noppi, ànd ak Égypte bi daan Ouganda léegi ci digg bëccëg gi, daa dina qualifié. Maroc itam daa dina qualifié ndax dafa daan Malawi 7 bal si 3. Ñu dem imam.
Ñu lu ñu tuddee Basketball Seed Academy di nag lancé saison bi, waaye tamit am na coppite.
Di ëtt wu nu sos, ëtt woowa sax américains yi noo ko indi Sénégal ngir nag tàggat fi ay gone ngir bu ñu màggee mën a dem nekk ay basketteurs yu ñu xam ci àdduna. Ku ci mel ne Gorgui Sy Dieng, foofu lañ ko tàggatee. Nee nañu ren nag am na ci ay coppite yu yees yu ñu indi ngir fexe ba yëf yi gën a yaatu te itam liggéey bi gën a ñor. Kabir Pen moom mooy ki doxal Seed Academy fii ci Ndakaaru ak ci réewum Sénégal, jot na si jokko ak ñun ci suba si.
Ci coppite yi nga xamante ni am na ci soppite yu nga xamante ni yu bari la, maanaam bu njëkk bi mooy yeesal bi nga xamante ni yeesalaat nañ ko fi nga xamante ni ci la ñu nekk, ndax foo nekk moom dafa war a nekk fu yànj. Liggéey nañ ci liggéey bu mucc ayib ci vacances yi, maanaam ak liggéey bi nga xam ne moom la ñu def ci maanaam ku dëkk waaye bi nga xamante ni ci moom la ñëpp bokk, ak pàcc-pàcc yi nga xamante ni am na ci, maanaam mooy ci nga xam ne mooy néeg yeeg yooyu.
Beneen coppite bi nga xam ne am na ci aussi mooy lënkaloo bi nga xamante ni war nañ ko gën a yokk ci lënkaloo bi nga xamante ni moom la ñuy def ak parents yi, ndax liggéey bi nga xamante ni mooy moom la ñu bëgg a def dafay baax pour que parents yi gën a impliqué wu ci li nga xamante ni moom la ñuy def, ndax dafa am benn ñàkk a comprendre modèle bi nga xamante ni moom moo am ci basket ak di ko dañ ko jaawale bu bari ak modèle bi nga xam ne moom mooy foot ak bu football. Waaye nag loolu moom lu ñu bëggoon a leeral la ci kanamu parents yi, ndax ñu xam ni rek maanaam SEED moom liggéey bi nga xamante ni moom la nekk di def, nga xam ni daanaka li tax académie fu basket yi bariwul, ndax jafe gi nga xamante ni moom la mécanisme ak économie basket mel moom moo ko waral. Te dafay baax te nit buy sonn te 20 at ñu nekk fi di ko def, dafay baax pour nag benn moment ñu mën a leeral lu baree baree bare nga xamante ni benn jaxa jiixi jaaxa du ci am.
Malal ñu waxtaan Ligue 1 gannaaw nag match yi am léegi nag ñu amal ab bilan.
Juróom-ñaari jongante la ñu amal diggante ASER jàpp dibéer, juróom-ñaari but la ñu ci dugal, yetti ci jongante yooya ay but amu ca, dañoo témboo, ndam demut ndam dikkul. Bokkoon na ca démb Génération Foot doxoon diggante mag waa Casa Sport, taroon na lool, waaye waa Casa yi dañoo mujj ñibbeeg benn poñ. Jongante ba itam ci kaw xumboon na, ndax ci sama càmmooñ waa Casa ñoo fa nekkoon di yëngal, ci sama ndeyjoor waa Déni Biram Ndaw lébu ya foofa itam def seen ay mobilisation, yëf yi tojoon na. Amoon na solo.
Foofu du yomb.
Tey Ligue 1, Ligue 2 mooy jeexal yëf yëpp tëj ko. Jongante bii koy tëj mooy dox diggante Asalem ak Port, jongante waa Ndakaaru, ndax Port sorewutul Asalem te Asalem it sorewut Port.
Mu ngoog.
Ca kanam tuuti lay doon.
Jaajëf Diagne Manara Junior.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Den ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Koppar yi réew mi war a doxe déwén di loi de finance 2023, L'Observateur nee nañu 380 milliards la ñu ci beggandil ngir wàllu kaaraange, mu di contrôle ak maintien ordre. Ubbil yéenekaay bi ci 300 milliards ak 80 yooye, 200 milliards ak 77 ya gendarmerie la jëm ngir dollil ko doole ba mu mën a yokk surveillance gi. Escadron gendarmerie yi tollu jamono ji ci 30 escadron ak juróom-ñaar, yéenekaay bi nee nañu namm nañu ko yokk ba mu toll ci 50. Ci xaalis boobeet mu di budget bi, L'Observateur nee nañu dana ci am 100 milliards ak ñett yu jëm ci police ngir wàllu kaaraange ak askan wi. Kaaraange ak jàmm ci déndub Afrique bi, ndaje mi ñu ciy def ci Ndakaaru di forum paix et sécurité en Afrique, Soleil national mi ngi ñuy xamal ne tey jii ci lañ ko ubbi ci Ndakaaru. Ñaari fan yàlla yoo xam ne ay kilifa yu mag ci àdduna bi danañu daje ca centre conférence Abdou Diouf ba ca jëm ñaajo ngir xalaat ak xeltu ci nees di def ba saxal ak kaaraange ak jàmm ci Afrique. Bu weesoo président national di Macky Sall, Soleil national nee nañu ñoo ngi séentu ca ndaje ma njiit réew bu Angola, di ca séentu njiit réew bu Cap-Vert ak njiit réewum Guinée-Bissau. Journal L'As xëy feelu ko xëyee moom it ubbiteeg forum international de Dakar ci wàllu paix ak sécurité. Yéenekaay bi tënk ko ci ne Ndakaaru fi la ñuy daje ngir teg fii pexe yi ñu mën a xeexe ak terroriste yi. Honorable député Abdoulaye Diagne mooy ki Direct News xëy di waxtaanal ci ndaje moomee ñuy xëye tey ji ci Ndakaaru. Député Abdoulaye Diagne mi ngi leen di xamal ne sens la ci Afrique bi Macky Sall jiite Union africaine, ndax bari na ci continent africain bi ay réew yu fi tumuranke woonu kaaraange, Macky Sall def na ci nguura. Moom Macky Sall mi ngi ciy ñaaxoo ñaaxu. Le vrai journal moo ko bind ba dañoo xamal ne vrai problème am jamono ji moom Macky Sall moo di askan wi nekk ci coono tey séentu ku leen ko saafaral nu mu gën a gaawee. Bokk na ci ay problème am moom Macky Sall fant siroog tibbante tànk fipp gu am ci biir coalition bii di Benno Bokk Yaakaar. Problème bi ko gën a sëkkatal nag moo ñi taxaw fatt ko fattal ko fépp ngir bañ wax waxi troisième mandat. Bari na ci ñun responsable yoo xam ne ñoo ngi naan Macky Sall dafa war a def troisième mandat. Bu ñu bëggee Macky Sall nañu koy xelal lu koy jariñ mbaa luy jariñ réew mi, moo gën di topp suñu intérêt bopp. Moustapha Kane moo wax loolee ci journal L'Info. Moo fi newoon chef de cabinet bu Macky Sall, moo newoon it directeur général bu ASEPEX. Moustapha Kane àndul ci waxi troisième mandat, noone la ko yéenekaay bi far bindee ci xëtamu njëkk. Élection présidentielle yu 2024 yi, procureur CREI yi ba woon di Aliou Ndao candidat la ci, mi ngi ko waxee ci journal L'Info. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi, procureur Aliou Ndao ma nga cee dolli ne damay sàkku gentiment ci sama frère Antoine Diome, ministre intérieur, mu jox ma sama récépissé bu ñu ñaar ak ñett dégg. Lu jëm ci traque des biens mal acquis di topp gi ñu fi doon toppee ñenn ñi teranga ju lewul, moom procureur Aliou Ndao wax na ci lu rëy, ndax nee na waa Les Échos président Macky Sall moo ma ne naa ci génne Abdoulaye Baldé. Mu ne it bi ñu fale maître Sidiki Kaba def ko ministre de la justice, ca la ñu xamee njoxtu jàpp ne gaañi li ñu bëgg moo di doxe fi dakkal mbirum traque des biens mal acquis. Mi ngi xamleet ne li ñu naan ba ñu koy dàq, message di SMS la ñu ko yónnee dàqe ko ca. Procureur CREI yi ba woon di Aliou Ndao nee na demeewul noone, kenn dàq ko ci message. Premier ministre bu Sénégal di Amadou Ba nee na pare na ngir dem Assemblée nationale defi déclaration politique générale. Xibaar baa ngi ci L'Observateur. Source nañu moom Amadou Ba, premier ministre Sénégal, bu doon dem ci Assemblée nationale di defi déclaration politique générale it du fa wéet, ndax waa Benno Bokk Yaakaar taxaw nañu ngir taxawu.
Ko ci bépp boor. Ci beneen boor, ñu wax ci scandale bi ñu journal L'Info nañu moo am ci cadre APR yu jigéen yi. Ubbil yéenekaay bi, Aram Seck, Astou Thiam, Jéggi Diop Fall, ministre Mariama Sarr ak Elisabeth Bari di ay cadre ci APR, seenub dara ngi yàqu ci réew mi, ndax plateforme des femmes cadre APR nee nañu dañoo dem gise ji ak benn ministre bu nekk ci gouvernement bi. Ba audience ba jeexe, ministre ba yëkkati 5 million jox leen ngir plateforme bi, ñoom juróomi jigéen ñi ñu paccoo xaalis ba. Ku boot bukki xaj baw la. Journal Tribune ak Enquête, Karim Wade ak i mbiram bokk nañu ci yéen xëy ci seen xëtu njëkk. Moom Karim Wade, lu tax mu ne du dégg waxi amnistie, bañ ba tëdd ca naaj wa? Enquête dina kay mi ngi ñu koy wax, di ñu jàngatal li waral ba kii di Karim Wade barakewu. La Tribune nañu ak lu mu barakewu barakewu, du tee li muy bañ moom dana ko def. Faaw dana demandé ab amnistie, ndax li mu bëgg mënut a nekk, mu di ñu réviser ab procès, ubbi waat ko, di ca nekk di layoo ko lam-lame. Loolee bu dee amit, ku gàttu fan du ko fekke. Tribune mi ngi ñu xamalit ne ba léegi amul wenn këyit woo xam ne moom Karim Wade ay awakam dugal nañu ko ngir révision procès, te buñ doon dem ba di ko defit, loolee moom munu caa ñàkk. Lu mën a ñàkk dëgg moo xew démb ca jàkkay Karage ci Amitié 3 fii ci Ndakaaru. La Tribune di ñu ko nittali, di ñu wax ne dañ fa doon amal ab assemblée générale ngir doon waxtaane gestion jàkka ji, mu di anam yi ñu war a doxalee jàkka ji. Waaye ci ay kurpañante ci la yëf yi mujj ci biir jàkka ji nag, ne ñaari imaam ya fa nekk seeni farandoo ñoo fa doon intifada.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Yegg si nañ ci ñu tàmbale waxtaan bi, dalal ñuy gan ku ci mel ni Malick Seydi, moom mooy chef division gestion personnel ba ca ministère bu santé. Maa ngi la nuyu, monsieur Malick Seydi.
Maa ngi lay fay bu baax, di nuyu say auditeurs yi.
Jërëjëf. Waaye tamit Cheikh Seck, secrétaire général fédération des syndicats de la santé F2S. Maa ngi la nuyu, Cheikh Seck.
Maa ngi lay nuyu, Seydou Nourou.
Jërëjëf.
Nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu à travers vos plateformes.
Jërëjëf. Nañ ko tàmbaleeg Malick Seydi, di chef division gestion personnel ba ca ministère de la santé. Gis nañ ne fan yi grève yi bëri na lool, rawatina ci li nga xam ne moom mooy pàcc mi di santé. Yàgg ma ngay bëgg yàgg, saa su ne muy am ay grève bu 2 fan ba 3 fan, askan bi di ci sonn lool. Yéen ci seen wàll ca ministère de la santé, ndax yéen ngi ci nas ay plan ngir daal wax dëgg Yàlla wàññi yëf yi bu baax a baax, naam sax mën a gu fee jógee?
Waaw Seydou Nourou, li ma bëgg a tàmbalee mooy gouvernement du Sénégal mu ngi def ay effort, te je pense que agent de santé yëpp teg na ci seen bët. Boo xoolee grève yi am fan yi yëpp, pratiquement weer yëpp passé, donc c'est ay grève yi nga xam ne dañoo signé woon ay accord entre gouvernement ak syndicat yi le 10 mai. Donc accord yooyu, bu ñu ko signé ba noppi, ñu commencé ko doxal, ci la ñu syndicalistes yi posé waat beneen problème, mooy généralisation de ces accords là au niveau des autres agents. Parce qu'en fait accords yi, ni ñu ko bindee, dañuy wax ni pour l'indemnité de logement bi nga xam ne pratiquement moom mooy problème bi, dañu ne agent yi ñi nga xam ne dañoo bokk ci cadre de la santé publique et de l'action sociale, ak beneen cadre bi mooy cadre des travailleurs sociaux. Donc ñaari cadre yooyu la ñuy viser ci accords yi. Ci esprit bi nag, agent de santé ak syndicalistes yi dañuy jàpp ni accords yi dañoo waroon mën a bénéficier à l'ensemble des agents. Accords yi tel que nu ñu ko bindee, cadre yi la visé. Donc bu ñuy jël en compte indemnité boobu, dañ ko indexé ci agent yi nga xam ne bokk nañ ci cadre boobu. Donc loolu tam moom moo indi coow li yëpp ba war a tax syndicalistes yi di teg revendication ne na ci ñëpp bokk. Te xam nga loo xam ne pratiquement xaati nañu ko ci këyit, pour nga dugal ci ñoo xam ne waruñu bokkuñ ci cadre bi, dafay xaw a métti. Mais c'est juste pour dire que gouvernement bi tam mu ngi sensibiliser nañ ko à tel point que am na benn simulation bu ñu doon def pour jéem a xool lan la ñuy mën a def pour toogaat waxtaanaat, mën a jël en compte revendication yi nga xam ne syndicat de la santé ñu ngi ko teg ci table bi pour mën a généraliser revalorisation boobu. Mais nekkul loo xam ne lu yomb, d'autant plus que binduñu ko ci accords yi ñuy Le 10 mai, voilà.
Ci accords yi. Maa ngi ñëwaat ci yow, Malick Seydi. Cheikh Seck, dégg nga li nga xam ne moom la Malick Seydi wax ne daal cadre bay pose problème. Yéen ndax da ngeen jàpp ne xeex wi ñëpp ñoo ci war a dugg, wala yéen da ngeen cee bëgg a boole ñoo xam ne ñoom it dañ ci am droit, wala?
Waaw, mais maa ngi lay nuyu, di nuyu ñëpp ñi nga xam ni ñu ngi bokk ci fédération bi, mooy secrétaire généraux syndicat yi nga xam ne tey jii ñoo ma jox seen kàddu. May rappeler rek ni gis nga dafa wax benn mot bu am importance, mooy esprit. C'est-à-dire boo toogee nit di waxtaan, même bu fekkee ni signé woo kayit, na muy waxee ci kàddoom rek noonu ngay yaakaar ni kooku ci loolu ngay waxee. Te bu ñu demee dañu jàkkaarloo ki nga xam ni moo yoroon Gafag ak état bi, muy ministre Abdoulaye Daouda Diallo. Bu ñuy waxtaan ñun, li gën a néew, xam nga tey jii foo mënee joxe indemnité de logement, sama mbokk enseignant yi, dama la damay wax toujours, dama leen di citer en exemple, samay cousin la, ñun toll ci presque 97 000, nga mën leen jox 100 000 francs ku ci nekk. Loolu sax tuuti na. Yow nga ñëw, agent de santé yi ñu nekk 9000 personnes kese, 9000, 9000 lañu, te 9000 yi nga ni du ma jox ñëpp, 5000 yi kese laay jox, 5000 personnes yi kese. Mu des presque ay 4000 personnes. 4000 yooyu, xam nga ñaata la boo mu cee 50 000? 200 millions par mois. Loolu état, est-ce que tën na état? Ma posé la question ba mu jar tey.
Donc ñu ne 97 000, yéen 9000 kese.
Non, 97 000, ku nekk ñu jox la 100 000. Ñun ñu nekk 9000, ñu ne léegi ñun ñu nekk 9000 dañuy wàññi genn wàll gi, 5000 yi la ñuy jox. Te ñi jël décision ba, actuel ministre des finances mi ngi ci, parce que moo doon diriger mbir mi. Moom moo doon directeur du budget, moom moo taxaw nit ñi dëkk bi dafa metti. Ba pare jox ñu, xam nga ñee 100 000 la leen jox, ñun ñi nga xam ne sax ñun la ñuy jox, ñun ñii 50 000 la ñuy jox, 50 000. Est-ce que loolu jaadu na? Benn ñaareel bi, biñ ne 50 000, ñu ne ñeneen duñu jox, ñu toog ci 2 weer, ñoom ña waxoon ne ñun duñu jox, ñu créer seen indemnité bu 300 000 laa la wax de, bu 300 000, ñoom ñëpp ñu am ci. Est-ce que jaadu na? Ñu rafet ñun ñu nekk ëpp ñu jàng. Tey ji du agent de santé ngay comparer ñeneen ci guddaayum jàng, du ci responsabilité, parce que ci ay doomu aadama la ñuy liggéey. Nga taxaw nga ni dëkk bi dafa metti, dama leen di jox indemnité de logement 50 000. Ñu dem ba des lu dul appliqué ko, nga ni 50 000 yooyu sax du ma ko jox ñëpp, genn waagay laa koy jox. Ba pare yow mi waxoon ni dëkk bi daa metti, nga ñëw créer sa indemnité bopp bu 300 000 francs.
C'est incohérent, donc nga jàpp.
Non, mais nanu waxante dëgg rek.
Malick.
Sénégalais gi, est-ce que sénégalais dafa am ñu gën ñeneen ñi? Ñu gën ñeneen ñi.
Maa ngi ñëwaat, maa ngi ñëwaat.
C'est-à-dire ñoom ñooy braquer nit ñi. Ñoom ñooy tax nit ñi di am yenn comportement yi. Parce que dama ni la dafa am loo xam ni gënuloo nit, gënoo ko juddu, gënoo ko lenn. Ëppoo koy responsabilité. Te ñoom ñi nekk ministère des finances tey jii, nan ñu justifier fonds commun yi ñu am, ñu leen koy séddale? Parce que tout simplement nee nañ dañuy bañ ñu corrompre leen.
Maa ngi ñëwaat, maa ngi ñëwaat, Cheikh.
Càpp bañ a rey doomu aadama.
Maa ngi ñëwaat léegi, Cheikh, ak yow, dellu ci Malick. Malick Seydi, dégg nga li Cheikh Seck wax, maanaam ñàkk a tëdd njaaxaanaay tamit du loolu mooy cause problème bi tamit, parce que 97 000 ak 9000, le gap quand même dafa énorme.
Non, précision rek laa bëggoon. Xëy na peut-être Cheikh dafa jël chiffre plafond bi mooy 300 000 yu muy wax. En réalité, indemnité spéciale complémentaire bi accord yi génnee, pratiquement secteur yëpp dafa nekkoon en ébullition. Donc kilifa dëkk bi jël décision mu ne il faut mu xoolaat nan la ñuy mën a def bu revaloriser un peu payooru agent du secteur public. Loolu nag, ci simulation bi solde def, ministère des finances et du budget def, dañuy jël ñi nga xam ne ñu ngi ci hiérarchie A1, ñu fay leen 300 000, A2 200 000, noonu la ñuy wàccee ba hiérarchie D, ñu fay leen 80 000. Donc c'est 80 000 à 300 000, nekkul ne ñëpp ñoo amandoo 300 000. Loolu précision bi ma bëgg a def la. Mais tout compte fait, je pense que aujourd'hui li ñu war a rafetlu mooy disposition yu gouvernement à travers en tout cas le ministère.
Mais lu tax yéen, maanaam fi ngeen jaar ak enseignants yi, mën na leen fa jaar ak tamit médecins yi, docteur?
Non, bon, xëy na peut-être enseignants yi, man xawma lu xew foofu, mais je pense que écho yi ñuy am en tout cas, te solde béral ko, solde dafa ne amul benn secteur bi nga xam ne l'ensemble des agents de ce secteur là bénéficient de l'indemnité de logement. Donc loolu tam il faut ñu xamee ko noonu. Solde bu ñuy def simulation bi, parce que au départ simulation boobu la ñuy defoon pour ñu mën a xool nan la ñuy mën a accorder indemnité boobu à l'ensemble des agents, mais dañuy wax ni par principe amul benn secteur bi nga xam ne fay nañu indemnité de logement à l'ensemble des agents de ce secteur là. Donc dañuy dem ay cadres yi nga xam ne ay des agents qui appartiennent au cadre de ce secteur, ñoom la ñuy jox indemnité de logement, mais c'est pas l'ensemble des agents de secteur là. Donc loolu tam c'est une précision boo xam ne bëggoon naa ko def.
Cheikh, dégg nga li Malick Seydi wax, ndax tamit explication tamit yow nopp mun na ko dégg.
Non, xam nga dañu defoon, xam nga la moo indi dérèglement. Dañu woon président Macky Sall bi fii doog a ñëw, dafa gisoon ni système, c'était au temps de Ablaye Wade, dañu déréglé woon système bi. Da ngay nekk nit koo xam ne da ngay jàng, am bac plus 12, am ay responsabilité, doo am salaire bu baax. Nga gis koo xam ni tout simplement niveau bac plus 2 rek la am wala bac plus 1, di la ëppale li mu lay fayeeku.
Mais Cheikh, loolu nag daa bari ci réew mi de.
Ah, mais loolu moo dul yoon.
Daa bari ci réew mi de.
Loolu moo dul yoon. Léegi nag bu ñu toogee ñu ñëw, ñu ne léegi dañuy def étude sur le système de rémunération.
Moo tax toujours damay rappeler li Ablaye, sama camarade Ablaye Ndoye que je salue, li mu daan wax toujours: équité et la justice dans le traitement des agents de la fonction publique. Mais équité boobu moom, président Macky Sall moo wax ni moom la bëggoon def. Mais bu ñu ñëwee, études yi ñëw, ay waa ministère des Finances xam nañ ni ñoom buñ ko tegee noonu, yëf yi dina jaaraat yoon. Mais comme ñoom ñooy séddale, ñoom ñoo bañ affaire boobu, ñuy def ay négociations sectorielles, di woo secteur par secteur, ku nekk ñu lay compal. Léegi lan lay yokk? Dafa dem ba gën a déréglé waat le système. Mais loolu dañ ni la ñun dañ ni la équité boobu ak justice boobu, buñ ko réglé wul, ñun duñu delluwaat ci ginnaaw. Loolu moom il faut que mu leer. Benn ñaareel bi aussi, du loolu rek ñu tax a génn. Wax naa ko sànq, tey ji hôpitaux yi, lan moo tax ñun ñu sonn? Parce que joxuñu ñu ay moyens. Ñàkk a jox moyens yi moo di tey ji bu ñu amee 10 malade yu fay faju, juróom-ñaari yëpp état moo leen war a jël en charge. Soit ñi ngi nekk plan Sésame, wala ñu nekk ay agent couverture, ñu yoreel 20 milliards. Ñu signé ci biir accord boobu ne dañuy rembourser pour permettre hôpitaux yi ñu mën a fonctionner. Subvention hôpitaux yi depuis 15 ans, même montant bi la ñuy joxe, alors que budget bi presque doublé na. Yeneen yi, c'est des problèmes des agents de santé communautaire. Tey jii boo demee ci poste de santé, nga bëgg a liggéey yow en tant que infirmier wala sage-femme, boo amul dépositaire pharmacie, amoo ambulancier bu lay évacuer say malade, amuloo matrone bu lay jàppale, sa liggéey day sooxee, vaccination mënul atteindre. Mais ñooñu ñëpp kenn amu ci statut, ay salaire yu bon la ñu am. Ñii nga xam ne ñoo nekk ci collectivité territoriale yi nekk ak ñun aussi, ils vivent la même situation. La formation, yaa ma ko gën a xam. Tey jii gis ngeen tey jii seen Observateur li mu titré. Presque loolu ñu def pour rek uniquement pour ay créer ay escadron wala ay créer ay
380 milliards.
Milliards.
Ngir sécurité.
Alors que budget santé sax eggul foofu. Yow nga toog ñu ne la ENDSS mooy former ay infirmiers, depuis 5 at ubbi woo pour former infirmier. Sama benn xaritu avocat dafa doon wax naa ma du nu léegi bu nu toogee foofu dañuy toog tribunal, toujours ñu ngi gis ay gendarme ak ay policiers yuy prêter serment.
Très bien.
Chaque année ngeen da ngay former 1000 policiers ak ay 1000 gendarmes te mënoo former benn infirmier ak benn sage-femme.
Mu ngoog Cheikh Seck, Malick Seydi, dégg nga tamit ñàkkul na aussi dinañ amaat beneen tribune ngir gën a mën a waxtaan. Ñu xam naa nag foofu lañ ko yemale ndax ku nekk am nga ñaari intervention. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf Malick Seydi, chef division gestion personnelle bu ministère de la Santé. Jaajëf Cheikh Seck, naka noonu jaajëf. Mu ngoog, jaa ngeen jëf, xibaar yi buur na. Jaajëf Abdoulaye Diop mi fare woon ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi, Seydou Nour Ba mu fare woon ci micro bi. Asalaamaaleykum, ci kanam seen avis communiqué ak Soxna Ami Ndaw.